Salaam, actualité bi bokk na ci coowal hôpital bi nga xam ne moo xewoon fële nga xam ne mooy Louga, muy loo xam ne daw na yaram lool, muy coowal xale bi nga xam ne mooy Astou Sokhna. Soo ñu doon defal njàngat ak gis sa gis-gis, loo ñuy wax?
Merci beaucoup Badou, merci beaucoup Amdy Moustapha. Waaw, xam nga dañu nekk ci réew ba nga xamante ne souvent benn mbir bu xewee rek, xëy na lu mel ni ñëpp a koy yëg. D'abord dañuy jaale mbokku aji dem ji di soxna Astu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Yàlla na Yàlla may ay mbokkam xolu muñ. Xëy na Yàlla ko tuddee woon noonu, waaye di ñaawlu négligence bi nga xamante ni ñu ngi koy noté ci hôpitaux yi. Lii nag benn phénomène la boo xamante ne yàgg na fi, du benn yoon lañ koy gis. Xëy na bii daa mujje rek, ndax gis nañ ko ci hôpitaux yu bëri, rawat na nag jigéen ñi nga xamante ne dañuy am doom. Ki nga xamante ne mooy aji fajkat bi, moom moo choisir sol blouse. Gis nga, boo solee blouse dem ne yow yaa war a faj, kooku askan wi dañ lay yaakaar. Waxal ak moom, kooku askan wi da koy soxla, ndax xam nga ne ku jóge sa kër, bàyyi sa yaay, bàyyi sa papa, bàyyi sa dëkkandoo, dem wutali hôpital, yaakaar moo la tax nga jóg. Xam nga dëgg, yaakaar moo la tax nga jóg. Yaakaar boobu day bokk ne ki feebar talul lekk bu neex, talul sañse. Xam lan lay bëgg? Wér rek lay bëgg. Ki feebar moom wér, wér mooy yitteem. Ki nga xamante moo ko yóbbu itam fitna la nekk, bu sañoon ki mu yóbbu day am wér. Kon ñaar ñi ànd ñëpp, ki yóbbu ak ki ñu yóbbu yëpp, ci fitna lañ nekk. Ci kan lañ dem? Mooy ki ñu yaakaar, fajkat bi. Kooku nag, ginnaaw bi la yaakaaree, na nga ragal Yàlla, bañ a tas yaakaar. Yaral nag mooy wér la, Yàlla mooy wéral, waaye nag yaakaar bi mooy yow mi ñu fekk si def ci sa kemtulay kattan. Accueil bi dafa war a am solo, dalal ko, defal ko, fexe ba moom mi nga xamante ne moom moo am jafe-jafe, maanaam mu bañ a tiit, bañ a am njaqare. Waaye tam met ki nga xam ne mooy malade bi, fexeel ba jéem ko faj ci li nga mën sa kemtulay kattan. Ndax bu ñu gisee li ne ci hôpitaux yi, Badou, dafa jéggi dayo, jéggi na dayo trop trop trop.
Mais lan moo ci war a nekk taxawaayu njiit yi?
Autorités yi ñoo fay, parce que boo demee ci yenn hôpitaux yi, ñi fa nekk di personnel bi, ñu ngi def seen kéemtalaay kattan, ñu ngi débrouiller ci seen i man-man. Waaye nag boo gisee benn hôpital boo xamante ne personnel ba matul, problème la, matériel ba matul, muy beneen problème bu gën a doy waar sax. Kon léegi pour état bi sauver askan wi, li war mooy mu fexe ba personnel bi doy, mu nekk personnel bu qualifié aussi, waaye mu fexe ba matériel bi war a faj askan wi mu doy. Boo ko defee, ñoom tam ñu ànd superviser, bañ leen bàyyi seen teyu bakkan. Ndax nit ki tam boo ko jëlee jox ko li toll ni faj, nga xam ne moo xam njiitu réew mi ba ak ku mën a doon, balaa ngay mën a def lenn dangaa wér. Boo demee ba dénk ko nit ki, bu ko bàyyi noonu, dee ko càmbar, dee ko xool, deel fexe xam ci lan la nekk. Te di wax ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg métier bi, nañ gën a farlu, nañ fexe.
Yu bëri da ngay dem foofu di faju, nga gis vraiment sage-femme yi wala médecin chef, xam nga ñi nekk ci yeneen débat yi nga xam ne ak yéen day des.
Te li ci ëpp ay ndaw lañ.
Waaw, ñu jëm waaw.
Te ndaw dafa Waaw, xam nga ñoom dañoo nekk secteur boo xamante maanaam da ngay dem miin ba miin affaire bi, maanaam loo miin rek nekkatul dara ci ñoom quoi.
ni daal malade bi safu leen daal. Ci ñoom.
Voilà.
En tout cas kaa la.
Voilà, te pourtant kaa la, parce que bakkan la, sauver bakkan jaamu Yàlla la. Kon Yàlla bu la mayee possibilité nga mën a sauver bakkan, da nga ci war a wàkkiirlu, da nga ci war a def sa kéemtulaay kattan. Waaye lii xew ca Louga xew na Thiès, xew na feneen, xew na feneen, xew na fépp. Moo xam ci wàllu jigéen guy matu la, moo xam ku am gaañu gaañu, moo xam da ngay def accident, nga dem ci hôpital, ñu war la saytu léegi léegi, maanaam urgence, ñu toog di la laaj xaalis, ne la boo fayul duñ la laal. Yow ki def accident ci mbedd, amaana ay jàmbur sax ñoo ko yëkkati yóbbu ko, ay mbokkam yëgaguñu. Nga bëgg a taxaw nga ne kii faw mu joxe temps. Kañ lay lijjante loolu? Kañ la ay bokkam di yëg ba dajale xaalis ba indi loolu ba ngeen faj ko? Kon état bi dafa war a toll ci li nga xamante ne mooy maanaam muy jël en charge yenn malade yi nga xamante ne mënuñul xaar. Waaw, urgent mënul xaar. Ndax nag dafa war a am fi ñu nekkal, état bi dafa war a am fi ñu nekkal. Ah, gis nañ ne Macky Sall muy investir ci wàllu sport, muy investir ci wàllu dem ak dikk bi, loolu lu baax la.
Waaye dafa am priorité, dafa am askan wi fu ñuy xaar, mooy wérgu yaram. Ku wérul di nga da nga sport, ku wérul doo mën taloo dama dikk. Kon li muy def baax na, stade bu baax baax na, oto bu baax, terre baax na, waaye nag dafa am loo xamante ne askan wi dañoo bëgg fu am bërëb fajukaay, dañoo bëgg am lu ñuy dundee, dañoo bëgg ndox, dafa am loo xamante ne mënul xaar, mënul xaar. Ba du buñ la woowoon tey ne la: "Ah, man fi ma tollu nii de, dama am malade", li ngay njëkk xalaat mooy na dem hôpital. Doo ne xaar leen ma ñëw gis ko de, déedéet, da nga ne na dem hôpital, ndax ñooñu nga yaakaar. Kon nag hôpitaux yooyu noonu dañu war a fexe assister personnel boobu noonu, jéem leen jox lu ñuy laaj, mooy jumtukaay, jéem leen renforcer seen formation. Waaye nag ñoom ñooñu aussi ñu jël seen responsabilité. Bu ñu gisee ku yàq seen biir, nañ ko dénoncer. Yéen ñëpp, métier bi ngeen nekk, bu ngeen sañoon day nekk métier boo xamante ne bu ñu naw la. Kenn ku nekk da ngay nekk ci métier boo xamante ne boo sañoon métier boobu mooy gën ci métier yi, mooy gën a set. Kon yéen da ngeen war a bokk ci combat bi, maanaam corps médical bi dañu war a bokk ci combat bi pour assainir milieu bi, ñu gën a mu setal milieu santé, ndax wér-gu-yaram moom tilim laa àndul ak moom. Te ñoom bu ñu setul, ñoom ñi nga xam ñooy faj, maanaam bu ñu setul, maanaam lu xew rek ñu jëm nëpp nëppal, muur affaire yi, maanaam sang sutura ñenn ñi ci bokk, duñ leen sanctionné. Kon bu boobaa dara du faju.
Mais cas bi, est-ce que yaakaar ne dina mujj fenn?
Non, ci sama xel bu gàtt, Macky Sall ci boppam dugal na ci loxoom, nee na affaire bi leer, ministre bi joxe ay instruction. Waaye dafa am lu jiitu loola, mooy la amoon ca Linguère ba ñeenti bébé génnoon ci àdduna. Fan la mujj? Ci non-lieu. Non-lieu la mujjee. Est-ce que lii aussi du mujjee foofu? Parce que le fait que y a une bras Mais y a un bras de fer entre nag ñiy faj foofu noonu ak autorités yi.
Ko sérieux ah.
Yaa ngi dégg? Léegi ñiy faj nee nañ duñ sacrifier seen ndaw. Kon léegi déjà maanaam ñiy faj sax wóoluwuñ sax doxalin bi nga xamante ne moom la autorité di def. Autorité yi dañoo jàpp ne ñoom dañuy def nii rek pour calmer le jeu, dañuy xaw a doxal benn deal boo xamante ne kenn xamul, maanaam rek pour li ni noppi.
Kon coow li si jeex daal, di nga foog du mujj fenn daal.
Man loolu laa jàpp, damaa jàpp ne affaire bi du mujj fenn. Kon Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen nuyu.
Jërëjëf Salaam, ñu ngi lay ziar. Bu baax a baax.
Asalaamaaleykum.